Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek, lépp daal di yemb.
على من علي ولا سوسدي له كلها من هدايا مدي. على من علي ولا سوسدي له كل عام هدايا مدي. على من علي ولا سوسدي له كل عام هدايا مدي. صلاة تهاتي سلام الهلي بآل وساب وكل نسي. أديم ثناء على المرتجى وسلوا عليه صلاة.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ak mboolem njabootuk Cheikh Massamba, rawatina ki nga fi nekkal sëñ Massamba di Serigne Mamor, ak mboolem njaboot gi, ak porte parole bi sëñ Cheikh Mahmoudan, ñu ngi koy nuyu bu baax, ak mboolem njaboot gi rek, bàyyiwuñu kenn. Di xamle ne fii kat mooy jumaa ji nga xam ne mooy jumaay Serigne Massamba, te Serigne Moustapha Massamba tegoon xeer wi, ñu di ko liggéey ba Yàlla dogal mu agsi fii. Ñu ngi koy ñaanal it Yàlla mi nga xam ne mooy borom njéggalaa kon mu jéggal ko te xaare ko àjjanay firdawsi, moom Cheikh Moustapha. Waaye di ñaanal xalifa bi fi nekkit di Serigne Mamor, Yàlla defal ko xéewal, waaye defal ko mucc, aar ko saahir ak baatin, ba mboolem li mu bëgg a liggéey lépp ci yoonu Cheikh Massamba wi, Yàlla defal ko ko ci barke Serigne Touba ak Cheikh Massamba. Waaw, waa rajo bii di Touba Mbella TV wala site internet, ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal ci liggéey bu rafet bi, macha Allah. Di leen xamal ne sëriñ bi lii rek la bëgg, ku yaatal ay mbiram. Waaw, jumaa ji nag, ku ne gis na fi liggéey bi toll. Moom ku ne xam ne kii fi nekkal sëñ Massamba, wax dëgg lii yitteem mooy mu àgg ci jàmm, ñu jullee ko ci jàmm. Kon nag Yàlla nañu Yàlla defal xéewal rek ba lépp luñ ciy mébét mu daal di yaatu lool ci barke sëñ Tuubaa ak Cheikh Massamba. Ok.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu baax a baax. Xam naa fi maam Góor Seck kii rek fi laay yokka tuuti ci liggéey bi rek, ndax kilifa yi moom, wax dëgg Yàlla, bu ñu sañoon liggéey bi fii mu nekk nii, balaa Yàlla def màggal gii di ñëw, dana gën a yokk bu baax a baax a baax. Kon xanaa soññiwaat mboolem ñi nga xamante ni rek ñu ngi ci taalibe yi, ñu dugal dolli dugalaat seen loxo ci liggéey bi ak it dëkk bi, ndax dëkk bi it gis nga li nga gis ni mooy kër gu mag gi. Bu jumaa ji demee ba àgg it, soxla nañ dëkk bi, nit ñi di fexe ba daal di dëkkuwaat ci dëkk bi. Ba tax na it ci ndigalul chef de village bi mooy sëñ Ibrahima Dieng, xam naa ci ndigalul xalifa bi ak sëriñ Cheikh mi nga xamante ni mooy porte parole bi it, toujours ñu ngi ci joxe ay soññe ngir képp koo xamante ni rek am nga fi pàkk, nga fexe ba fas yéene fee def dara, fas yéene fee dëkk, ndax loolu mooy dundal dëkk bi. Ndax jumaa ji toll nii kat, ki nga xamante ni Yàlla dogal na tey jii moo fi tëdd, lim fi def méngoo na ak tey jii jëfam, ndax ay millions yi millions millions la génne jiital ko ci liggéey bi. Kon it bu Yàlla defee liggéey bi dem ba àgg fii, mu tëdd fii, kon li ñu war a delluwaat njukkal ñuy njabootu Cheikh Massamba yëpp mooy fexe ba dëkk bi doonub dëkk, rafetaat lool, rafet lool, am jëmm lool, teraanga yëpp it mën fee ñëw. Ndax ki fi tëdd moom ci ndigal waajuram Cheikh Massamba mi nga tax mi tax dëkk bi nga xamante ni ñëpp am xemem te ba di fi dëkk kat, mooy dëkk bi bu jumaa ji paree fekk dëkk bi it ñi ko war a wër ñëpp ci kilifa yi wër ko, taalibe it ñi nga xamante ni war nañoo war ko war a ñëw ci dëkk bi, ñëw ci dëkk bi. Loolu mooy dundal dëkk bi, loolu mooy dundalaat village bi it ci bi nga xamante ni moom la ñu toog ci loxo sëñ Ibrahima Dieng muy chef village bi. Loolu daal sëñ bi moom laa ci doon dolli ci kàddu yi maam Góor Seck yi nga xamante ni wax na dayooy jumaa ji ak liñ fi def ak liñ fi bëgg a def. Xanaa ñaan rek suñ borom ba Yàlla kattanal ñu, ñaan xalifa bi suñ borom ba yàggal ko fi, ñaan it ñi nga xamante ni ñooy waa kër Cheikh Massamba suñ borom ba kattanal leen ba ak taalibe yi ba dëkk bi buy sotti rek ñëpp mën ko fekke.
Naa di Indi rek bayit yoo xam ne sëriñ bi moo ko ñaanoon bi muy soxla juma, muy wax: wal tusbitan fihi jamaatan tuqim assalawaatul xamsu dahban yaa hakim. Yow sunu boroom, na nga ma may ay juma ak i jàkk yoo xam ne ni dañ fiy dundal waxtu yi juróom. Kon loola nag baawaan na ba ñëw ci kër sëriñ Masamba, ndax sëriñ Masamba kat jumaa ji njëkkewut ci moom, ndax jumaa penc yi nga xam ne moom la Yàlla dogal ak njabootam sanc ko, boo ko xoolee 15 penc yi sëñ Tuubaa doon ñaan, moom sëñ Masamba am na ko. Ndax boo xoolee penc yi nga xam ne ñoom lañ fi sanc, muy pencum Maam Daam Bale, pencum Cekkeen, pencum kër sëñ Mour Fari Xëri, pencum foraasu Baylaat, pencum sëñ Mahamadan, yooyu yëpp boo ko wàññee, li sëñ bi doon ñaan ci njaareem ne na ma Yàlla may 15 penc, loolu bi ko sëñ bi ñaan dafa mel ne sëñ Masamba dafa loolu dafa dal ci moom. Kon loolu nañu xam ne ñaanuk sëriñ Masamba agsi na fi, te looloot ak njabootam wax nañ wax dëgg taxaw nañ ci temm. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Macha Allah, jërë ngeen jëf. Waaw, awaniiru dëkk bi, waaw, awaniiru dëkk bi, awaniiru dëkk bi moom it wax dëgg macha Allah mi ngi dox, ndax forage bi avant ñuy sanc li gën a jafe mooy dëkk bi am na courant. Avant ñuy sanc am na courant, rang-rang nañ ko mu amu yoon, wëlbati ko indi fi forage. Kon loolu dafa mel ne booy xool ci taarix dëkk yu bari amuñu loolu, maanaam dem nañ ba sanc lu yàgg mu doon ay néegi ñax yu yàgg ñu door faa def loolu lépp. Waaye nag sëñ Masamba nag moo jekki-jekki moom am dëkk boo xam ne boo fa gis néegi ñax dañ koo tabax ba mu àgg, loolu di loolu yi nga xam ne mooy jàppale nit lépp jiitu ko fa. Kon loolu liggéeyu Sëriñ Masamba. Fii nag nañ am poste de santé, am hôpital bu mag boo xam ne nii tey ji mën nañ ne troisième kii la mela nga xam ne maanaam niveau troisième la. Kon loolu dafa mel ne lépp lépp denc bu sëñ Masamba dencoon fii la. Te sëriñ Masamba li nga xam ne moom nettali nañ ko ci taarix mooy fii nu nekk tey, mag ñi wax nañ ne def na fi ñaari néeg ba mu seey ba jeex doonu max ci ñaari daqaar yii tey, ñaari daqaar yi ma nga fee taxaw. Kon loolu dafa mel ne denc bu sëñ Masamba dencoon la boo xam ne bi mu sullikoo ñëpp danañ xam ne sulliku na. Waaye nag ñi ngi sant njabootam gi nga xam ne ñoom ñoo ko feeñal, walbatiku ànd ko ak taalibe yi, di gërëm taalibe yi, di leen sant, di leen soññit ci liggéey bi. Ndax ku ne xam ne ne kat taxawal yomb na, waaye nag àggale moo jafe. Kon nañ fexe ba liñ taxawal lépp ñu àggale ko ci jàmm ci barke Sëñ Tuubaa ak Seex Masamba. Jërë ngeen jëf.
وهب لي نجاة وزدني هدى وأصلح أموري وزدني نعيم وأهلي عيوبي وزدني علا.
Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek, lépp daal di yemb.